Moom lu jóg mu ne tappale la, waaye tappaleeb Sonko bi man du ma ci taxaw di wax. Damay wax la fa tappaloo rek.
Waaw, la fa tappaloo.
Waaw.
Doo wax ci tappale.
Du ma wax ci tappale yi.
Da ngay wax la tappaloo.
Waaw, du ma wax ci tappale yi, mais li jot a tappaloo laay wax.
Aywa, ñëwal ci li fa tappaloo.
Waaw, comme da ngaa tudd Madiambal sax, bii dama doon seetaan Chérif Dia.
Chérif Dia.
Ca TFM mu dalal honorable député Ayib Daffé.
Ayib Daffé.
Mu laaj ko question ne ko dégg naa ñu ne ASER dafa maanaam justice Espagne dañoo dugg ci dossier ASER di ci enquête.
Waaw.
May xamal Chérif Dia ne ko loolu du dëgg. Madiambal Diagne moo ko bind, waaye dara amu ci. Justice Espagne ubbiwul benn enquête ci entreprise su Espagne.
Waaw.
Entreprise boobu d'ailleurs weddi na ko, démentir na ko ba ñëw na Sénégal, porté na plainte Madiambal. Waaw. ASER moom.
Pour nanguwaat xaalis bi nga xamante ni nii. Donc yenn si ay ministre jëloon nañ ko. Donc munoo wax loolu noonu ne da nga bëgg a fexe ba lépp loo xam ne jëloon nañ ko si keesu askan bi, ñu fexe ñu delloowaat ko si askan bi. Te boo xoolee liggéey boobu, ñu ëpp ci ñi koy def mooy ñan? Mooy pôle judiciaire financier. C'est parce que nañ ñu gën leen jox doole, gën loo ne renforcer ba li nga xam ne moom mooy reddition des comptes bi nga xam ne le président diggoon na ko Sénégalais yi, ñu mën ko def ni mu waree te duñ ci am benn gàllankoor, te duñ ci am dara loo xamante ni nii donc benn manque d'effectif lay doon wala benn manque ay juges yoo xamante ni nii donc dinañ ko mën a def ni mu waree. Moo tax kon je pense que tey réunion boobu noonu lu ama am solo la, loo xamante ni nii xëy na dina am changement bu rëy boo xam ne dina ko indi si.
Mais teewaayu président au niveau du Conseil supérieur de la magistrature doon na fi coow, opposition sax di wax ne moo ko diggee woon quand il était dans l'opposition. Maintenant ñi fa nekk ñoom nee nañu ñu nekk fa bu ñàkk fa nekk, l'essentiel mu nekk fa moo leen fa gënal. Maintenant question boobu c'est un peu central quand même pour dire lu jëm ci wàllum indépendance de la justice. Lan mooy sa gis-gis ci loolu?
Waaw, xam nga man je pense que bi ñuy wax par rapport ak président dafay génn Conseil supérieur de la magistrature, waxoon nañ ko si assise de la justice yi nga xam ne defoon nañ ko, muy dialogue bi nga xamante amoon na donc 2024. Man maa ngi woon moment bi nga xam ne si la ñuy discuter si point boobu noonu, alors que man bi ma toogee dégg magistrat yi ñoom seen bopp wax ne kat ñoom bu ñu sañoon président du jugee biir Conseil supérieur de la magistrature. En tout cas man bi ma déggee ñu wax ko xaw na ma bett tuuti, parce que pourquoi mu bett ma mooy ñoom ñoo doon demander pour que président bi fi nekkoon muy Macky Sall ngir mu génn li nga xam ne moom mooy Conseil supérieur de la magistrature ngir ñoom ñu mën a am seen indépendance. Donc le fait que nag ñu ñëwaat tey ñu ne ñoom kat président bi fi nekk ni nga xam ne bi mu tooy léegi yàggul, ñu gis ne warul mën a dem, dafa war a continuer di fi des. Kon dama naan kon lan moo taxoon donc ñoom ñu doon wax loolu noonu. Mais aussi pour man affaire bi pour li nga xam ne moom mooy indépendance de la justice ajuwul si président nekk biir Conseil supérieur de la magistrature wala mu génn biir Conseil supérieur de la magistrature. Pour man ajuwul si loolu. Parce que nag président bi mu ñëwee li mu leen wax leer na, mooy que ne ku nekk li nga war a xool, li nga war a jiital mooy lan la texte yi wax. Ak aussi sa moral yow bi nga xam da nga toog di àtte, au delà de code pénal, code de procédure pénale, mais aussi sa boobu d'abord war nga mën a xool yow sa xel lan la la may quoi, nga xam ne man est-ce que lii war naa ko mën a def wala waruma ko def. Kon kooku déjà mi ngi lay bàyyi pour nga demal sa bopp xool sa aqulaay taala si li ngay def. Mooy lépp loo ciy def rek nga bàyyi si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, nga xam ne bis bis dina ñëw bu
Bu baax a baax. Li ma la mën a xamal mooy lenn, mooy voyage Chine bi nga xam te premier ministre def na ko, su amul ay mort dina am ay blessé. Lu leer laa leen wax, lu mel ni midi, bu amul ay mort dina am ay blessé. Dafa am visite bu am solo boo xam te ne rencontre boo xam te premier ministre def na ko tey ak ki nga xam te ne mooy premier ministre bu Vietnam. Rencontre bu am am solo. Dama déglu démb Madiambal Diagne, nee na Madiambal nee na moom demoon na Chine xaw ma ak ban ministre, mais ñoom bu ñu demaan daawlu am benn coow, dañuy dem rek signer ay 2, 3 jours ñu signer seen ay contrat ñibbisi. Mais dama leen di wax tuuti rek pour ngeen xam lan moo wutale ñii ak ñi fi nekkoon. Gis nga ñii demuñu pour signer ay comme ay centre Abdou Diouf, demuñu pour di signer ay contrat pour def ay arène ak yu demee noonu. Dañoo bëgg a industrialiser dëkk bi, te loolu li ci gën a gaaw chinois yi la. Dañoo dem pour indi Sénégal def fi ay usines, sénégalais mën a liggéey am jeexital. Gis nga li gën a yomb ci nguur, li gën a yomb ci nguur, li gën a yomb mooy tabax ay bâtiment ak tabax ay tali, moo gën a yomb. Koo ci woo dëkk boo mu dem signé ak ñoom ay contrat, gars yi ñëw defal la tali ni nga ko bëggee, defal la ay pont ni nga ko bëggee, defal nga centre Abdou Diouf bi. Nguur gi bu leen neexoon tey ñu def ci région yëpp ñu def ci benn, bu leen neexoon région yëpp ñu def ci benn. Mais loolu après ban jeexital lay am ci askan wi? Ndax day yokk seen dund. Nga dëgg dëkk bi li mu soxla Afrique mooy ñu industrialiser ko, jeunesse bi di liggéey di gis seen bopp.
Dëkk bi développé, développement bu gaaw, ñu autosuffisant, surtout lu jëm ci affaire énergie, ñu fexe ba Sénégal am ci doole, ba usines yi ñemee ñëw Sénégal. Ci loolu lañ ne fexe ba dëkk bi énergie bi vraiment doy sëkk ba pare yomb. Comme ça industriel yi ne ci dëkk yoon noonu dañuy sawar a ñëw ci dëkk, liggéey ci dëkk boobu. Dëkk bu am courant bu doy ba pare mu yomb, dund gi mën a yomb ci askan wi. Ñii ci loolu lañ nekk. Seen vision romb na vision. Li gën a yomb mooy tabax tabax. Te nguur yi fi nekkoon loolu lañ doon def. Abdoulaye Wade def na ci lu doy, ñoom néew nañ def ne liñ ciy def. Incha Allah dëkk bi ñii day ñëw industrialiser ko. Macky Sall nekk na fi pendant 12 ans, zéro industrialisation, ni ko sama grand Samba Tall di waxee. Def fi benn usine dara fu si Sénégalais liggéey. Macky Sall bu dee def na benn usine rek, nañ ma ko wax. Amut. Sénégal, Abdoulaye Wade bi mu ñëwee, AFTU bus Tata yi ngeen di gis, Abdoulaye Wade moo dem Chine, ñëw taxaw xippi bëtu Sénégalais yi. Ci la defee usine Tata bi amoon Thiès, gars yi di monter véhicule Tata yi nii. Ci la Sénégal gëj a amee usine industrialisée lii nii. Abdoulaye Wade ko fi indi woon. Boobu ba léegi ci la Tata yi di daw. Nguur gi bi ñu ñëwee nii, bi ñuy dem Chine nii, premier ministre Ousmane Sonko ànd ak waa AFTU ñi nga xam ne ñoom moom Tata yi, ñu signé fa contrat bu am solo pour def Sénégal usine bi monter ay bus, plus de 4000 bus yoo xamante ni gaz lay dawee. Loolu lañ signé ci Chine. Loolu ñaata sénégalais ñoo ciy liggéey? Ñaata sénégalais, ñaata emploi la war indi? Loolu la sénégalais yi soxla: courant bu doy, usines yi doy, gars yi di liggéey, dund gi wàcc, ñu autosuffisant ci lu jëm ci affaire aliment. Te ci loolu laay ñëw léegi, ndax rencontre bi nga xamante ni premier ministre def na ko ak ki nga xamante ni mooy premier ministre bu Vietnam.
Fekkee nit ki da nga ko tëj pour jaay ko doole, bu fekkee ne dafa am ku la corrompre pour nga tëj ko, nga jàpp ne bis dina ñëw ñu tërali si kuusu bàmmeel, te boo demee yow xiyaam di nga ko wéetoo ak sa borom, nga wax nit ki nga xam ne xañoon nga ko liberté am, fan nga ko teg. Je pense que discours boobu noonu nekkoon na discours bu remarquable boo xamante ni le président def na ko. Pour man aussi, tey bu ñu wax indépendance de la justice, parce que tey nguur gi fi nekkoon, Bamba, ak lu ñu mën di wax, ku waxal dëgg te Yàlla tax, gis nga ne dañu doon maanaam dañu doon utiliser li nga xam ne moom mooy justice bi pour des combats politiques. Dañ ko doon utiliser nu mu leen neexee. Gis nga fi ba tàyyi ñu àtte benn dossier, ñu tëj nit ki loo xamante ni xëy na bëriwul, ñu yóbbuwaat ko feneen, ñu àtte ko, yokkal ko si lu gën a bëri. Affaire Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, bi ñu demee première fois bi, ñaata lañ ko condamné? Bi mu demee cour fi nga xam ne moom mooy cour d'appel, dañ ko defal 6 mois ba pare yokkaat si leneen. Donc ak souvent ni ñuy gisee, bu dee homme politique moom moo def benn affaire, dossier bi ni ñu koy baralee ak bu fekkee sénégalais lambda bi. Te je pense que loolu bu ñu waxantee dëgg rek, en tout cas ku mu neex nag nga ne, parce que politique moo demee noonu, mooy képp ku ñu jàpp ci opposition bi rek, donc da ngay jàpp ne le président moom moo tax ñu jàpp ko. Mais bu ñu waxantee dëgg, am na benn changement boo xamante ni am na ci côté boobu. Comme pour man, indépendance de la justice, pour man juge yi seen bopp ñoom ñoo ko war a incarner. Ñoom ñoo war a xam ne kat bi may jàng di dem école, xëy na sax président de la république bii nii, ku ko waxoon yaa nekk président du la gëm. Yaa ngi dégg? Xëy na président bi sax boobu génnagul université. Mais est-ce que kooku noonu, yow ak li nga jàng, taxaw waat ne man kat dinaa respecter, dinaa topp li nga xamante ni loolu la code bi wax, dinaa topp lépp loo xamante ni loolu la code pénal ak code de procédure ak constitution bu Sénégal bi nga xam ne moom mooy ndey sàrt réew mi wax, kooku bu fekkee dem nga ba nit naan la jàppal ma diw wala tëjal ma diw, nga def ko, pour man kooku yow lañ war a wax, wax dëgg Yàlla. Mais indépendance moom de la justice mënul am foofu. Mais yow sa bopp nit ki yaa war a indépendant, yaa war a am sa liberté. Liberté bi teg ko si lan? Teg ko si li nga xam ne loolu la code pénal wax ak code de procédure pénale ak constitution bu Sénégal.
Ok, temps yi ñu gisoon ñenn ci opposition bi doon xaw a naqarlu manquement yi nga xam ne am na ci àttekat yi, te mu am ñoo xam ne defoon nañ formation ba pare. Te aussi ñu gis ne ci conseil supérieur de la magistrature ñooñee jot nañ leen dugal ci li nga xam ne rek moo di mbir mi, mu doon également peut-être li nga xam ne rek moo di acte boo xam ne finalement ñoom it am nañ ci.
Waaw, xam nga boo xoolee bi ñuy def li nga xam ne moom mooy assises yi ma doon wax sànq. Donc dañu gis ne ban bi ma déggee, parce que magistrat yi ñoom ñoo ko wax, mu nekk ay chiffres yu officiel, bi ñu waxee ne Sénégal actuellement nii y a 532 magistrats yoo xam ne ñoom ñoo nekk en fonction. Xam nga loolu boo ko déggee si 18 millions d'habitants, mais forcément dina la jaaxal. Parce que da nga naan Bien sûr, parce que da nga naan mais comment loolu nan la mën a demee, nan lañ mën a nekkee si dëkk boo xamante ne nii donc plus de 18 millions d'habitants, ñu naan la 532 magistrats en fonction, ñu ne la 472 greffiers yoo xam ne actuellement ñoom ñoo nekk en fonction.
Apparemment il y a 12 000 sur le cadre.
Tey ñu ne la actuellement ni par exemple ñaari magistrat pour plus de 33 000 habitants. Mais loolu moo waral kaso yi fees, loolu moo waral tey mandat dépôt yu bëri, loolu moo waral tey bu fekkee da la def mandat dépôt nga waroon am donc at wala 6 mois ñu war la àtte, nga gis koo xam ne si kaso yi dafay def 4 ans.
Am na ñoo xam dañuy def 5 ans, 6 ans, 7 ans si biir kaso yi Rebeuss bii nii, donc du ñu laalagun seen dossier. Loolu lan moo ko waral? Mooy parce que amuñu ay magistrats yu doy. Parce que bu fekkee da nga dem Dakar, ñu ne Dakar par exemple 10 cabinet la wala huit cabinet la, ñu ne la benn cabinet donc yor na plus de 2000 dossiers. Mais kooku kañ lay tàkkale ko dossier boobu? Parce que benn cabinet boo xam ne benn juge moom moo fa nekk ak greffier am, nan la mën a càmbaree plus de 2000 dossiers yooyu? Ku nekk mu bëgg la déglu, yóbbu la kaso ba pare ñëw dégluwaat la si fond de dossier bi pour mën a maanaam pour mën a classer sa dossier, mën ko joxaat procureur. Mais loolu dafay jël temps bu bëree bëri. Léegi nag bu fekkee yokku nga limu magistrat yi ba ñu doy, nga yokk limu greffier yi ba ñu doy, c'est parce que boobaa dina gën a yombal li nga xamante ni moom mooy fonctionnement bi nga xam ne noonu la suñu justice réew war a fonctionner. Mais aussi loolu rek, wax dëgg Yàlla, xëy na dafay dëggal ne président de la République kat, li ñu waxtaane woon ci dialogue bi par rapport ak manque de magistrat yi nga xam ne am na ci biir réew mi, xëy na def na, am na jéego bu mu ci def. Mooy
Mais nag Ousmane, dialogue bi sax am na lu ñu ci waxtaane woon. Ñu wax ne li nga xam ne jarul état di ci def xaalis, dañu koy li nga xam ne moo di appliqué. Li nga xam ne aussi dafay laaj xaalis, dañu koy yóbbu au niveau de l'Assemblée. Mais ba léegi aussi Sénégalais yi ñu koy xaar coppite au niveau de la justice ah.
Waaw, xam nga soo toppite si lan, pour man de, wax dëgg Yàlla, gis nga Bamba, tey boo génnoon si biti nga def micro trottoir di laaj Sénégalais yi ba xam est-ce que kontaan nañ si suñu justice bi ni muy doxee, waaw wala déet. Gëm naa ne de ñetti Sénégalais yoo laaj, ñaar yëpp dañ naan la waaw, kontaan nañ si ni muy doxee.
Loo wax noonu ne kontaan ñu de.
Léegi lan moo tax kontaan?
Tax kontaan ñu koy gis nañu ko aussi, Ousmane.
Non, ñan ñoo kontaanul?
Ah, ñi kontaanul.
Xam nga tey Bamba, pour man ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon démb di instrumentaliser justice bi, di ko utiliser, di leen di def lu leen neex, nekk si réew mi di détourner ay rapport, épinglé leen, président bi fi nekkoon jël rapport yi mu teg si concam di leen couvrir, ba tey justice bi mënu leen a topp. Ñooñu tey bu fekkee ñoo kontaanul, amul problème, amul problème bu ñu kontaanul. Xam nga lan moo metti? Xam nga lan moo metti? Mooy Sénégalais bi nga xam ne moom lañ doon détourné alalam démb barki démb, Sénégalais bi nga xam ne dafa gis ne kat Covid 19 bi ñu génn, donc dafa am benn rapport boo xamante ni Cour des comptes daf ko def, mu épinglé ay nit ne ñii kat dañu détourné alalu Sénégal. Sénégalais bi nga xam dafa gis ne IGF, dafa gis ne IGE, dafa gis ne yeneen ak yeneen, OFNAC dañu bind ay rapport ci ay nit, ñu gis ne rapport yooyu amul benn suite, defuñu ci dara parce que président nee na moo si teg concam. Mais bu fekkoon ne Sénégalais boobu nga xam ne dafa meroon démb si doxaliinu justice bi, tey moo meraat, kon dama naan voilà, kon justice bi kat am na problème, bëri na lu ñu ci war a changé.
Bal ba takkana. Président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, jamono yi mu tolloo nii xam ngeen mu ngi falee Siin. Suba incha Allah lay ñibbi si fii si réew mi si Sénégal. Ñu ngi koy xaar ko yéenee teertu teertu bu rëy. Xamal ne président Ousmane Sonko dem na si jàmm, jaay na Afrique, rawatina Sénégal, doon na avocat wu Afrique fale sa Siin. Te wax na Chinois yi am na li nga xam ne lu bëree bëri seen continent yi jamono yi mu toll dafa bougé, dafa saturé, lu bëree bëri mënut fi nekk. Te lépp lu fi mënul nekk, jàppaleen ni mënu nekk Afrique, parce que tous les potentiels mu ngi foofu noonu sa Afrique. Doon na avocat wu Afrique moom président Ousmane Sonko, rawatina dëkk biir Sénégal. Jaay na Afrique, jaay na Sénégal. Jamono yi mu toll nii président Ousmane Sonko daa dem ba Siin, jël loxam bu tedd ga, jël bindal leen Borok ak New Deal technologie. Kon répondre dof yi doon wax ni Borok programme góor jigéen yi la, ku mel ni Karim Gueye xuuru fas. Jaay na vision Sénégal 2020 moom président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Dem na nag visité ji benn entreprise bu mag. Te ku doon wax ni président Ousmane Sonko gisantewul ak président bu Siin ak premier ministre bu Siin, waxoo dégg. Président Ousmane Sonko jàkkaarloo ak premier ministre bu Siin. Te président Bassirou Diomaye Faye bu demee fii visite d'état, dafa gisante ak président bu Siin. Moom président Ousmane Sonko dafa dem pour lan? Benn forum la dem. Kon forum bu mu dem, il faut ñu mu concerne la war a gisanteel. Loolu moo tax mu gisante ak premier ministre bu Siin ak li nga xam ne partenaires yi nekk foofu Siin. Bu soobee Yàlla, incha Allah, Chinois yi dina ñëw fii Sénégal investir fii. Ñu ngi koy jaajëfal moom président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Afrique yëpp mu ngi koy jaajëfal, rawatina réew mii di Sénégal. Ñu ngi koy fas yéene defal ko benn teertu teertu bu rëy moom président Ousmane Sonko suba incha Allah. Yaakaar Afrique ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp, ngeen ñëw teertu président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Demoon na tukki défendre Afrique, rawatina Sénégal. Jaay na Sénégal, jaay na vision Sénégal 2050. Bind na lan mooy programme New Deal technologie, bind na leen lan mooy programme Brok. Kon jàppaleen ni suba incha Allah si kattan ak mbaaxam ñu ngi xaar fii président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Madiambal Diagne mu doon fene fene fen ba ñuul kuk, génn na fenaat ay fenam. Mu ne premier ministre Ousmane Sonko gisantewul ak premier ministre bu Siin, te waxul dëgg, gisante nañu, photo baa ngi nii. Président Bassirou Diomaye Faye bu mu demee falee gisante na ak président bu Siin, photo baa ngi nii. Kon jàppaleen ni Madiambal Diagne manipulateur la, tappalekat la, waxkat lu dul dëgg la. Taxawaa na fii di wax si jet privé bu président Ousmane Sonko voyagé woon, ñaata lay coûté nit ñi si xaalis. Madiambal Diagne moom su fi génn di wax nit ñi Macky Sall ñaata yoon la doon voyage ak voyage am yi lan la doon coûté si xaalis. Te Macky Sall mbili mbàcc ma dem tukki.
Te Macky lu mu doon tukki moo gën a coûter nit ñi xaalis ak moo gën a coûter état bi xaalis. Président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, dem na foofu noonu sa Siin, gars yi tatagal ko, lalal ko tapis rouge, président di bonde ak costume am ba. Oh, yaakaar Afrique, ku la bañ laa yërëm. Dina neex, dina yàgg. Président Ousmane Sonko jaay na Sénégal, lépp intérêt Sénégal la. Ku doon wax tappale ak caaxaan na, kooku doon mooy tappalekat, mooy caaxaankat, mooy faux professeur boobu noonu di Oumar Diagne. Yërëm nan la. Il faut tu as de courage faire face avec nous.
Mais ñi nga xamante ni nii sa waaye démb ñoom ñoo fi nekkoon di caxat caxatee affaire yi, tey buñ taxawee ne kontaan nañ, loolu amul problème. Non, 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 longue détention, non, non, foofu.
Les mandats dépôt systématique.
Non, foofu ñëw naa fi léegi, ma ne la les longues détentions, dama gëm ne li ko waral mooy donc manque ay magistrats yu doy moom moo ko waral. Parce que tey nag, pour man, Sénégal tey fii ñu toll nii war nañu mën a dépasser ñu jàpp benn nit, tëj ko ci kaso bi, mu toog 3 at, 4 at, 5 at di xaar ñu àtte ko. Pour man, bu fekkee ne dafa nekk délit, pour man 6 mois, 6 mois waru ko passé te waxuñu la, maanaam donc renvoyé wuñ sa dossier pour nga war a dem pour ñu àtte la. 6 mois, parce que bu fekkee ne dañ naan li nga xamante ni moom mooy dañuy tijji information judiciaire, mais information judiciaire 6 mois doy na si. War nga mën a xool dossier nit ki, après nga collecter dossier bi, delloowaat ko procureur bi la joxoon, procureur jàppal ko date. Loolu lañ daan pour mu enrouler dossier bi pour jàppal la date bi nga xam ne moom nga war a taxaw. D'accord naa si côté boobu noonu, awma si problème. Tey bu fekkee ne mandat de dépôt systématique yi, xam nga le président de la République, discours bi nga xam ne def na ko si 3 avril bi passé, wax na ko. Mu ne donc dinañu lu yàggul dara dinañu teg li nga xamante ni nii moom mooy un juge de liberté et de la détention. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne ñun en tout cas dañ ko waxtaane woon si dialogue bi ba d'accord si. Parce que un juge de liberté et de la détention moom moo lay may le procureur de la République dootul mën a defati rek donc ñu indil ko benn dossier, mu xool dossier bi ne ah, donc dama viser article 56 wala dama viser article 255 wala dama viser article 80 wala 256 bi wax si wàllu diffamation, diffusion de fausses nouvelles, offense, donc outrage ak yu demee noonu. Nga xam ne boobaa juge bi automatiquement du man lu dul placer le mandat de dépôt. Parce que ñun ñëpp bi ñuy placer mandat de dépôt bi ma ñëwee, Mamadou Seck, lan la ñu wax? Danañu non, xool dossier bi, nga laaj la, nga tontu, mu ne non, finalement le procureur a demandé le mandat de dépôt, donc mënuma si dara. Mais ni la koy waxee. Danaa la carrément le procureur moom moo demandé le mandat de dépôt, mënuma si dara, c'est obligé ma def le mandat de dépôt. Léegi nag loolu mooy mandat de dépôt systémique bi nga xamante ni nii donc daan na am. Léegi nag bu fekkee am nga un juge de liberté et de la détention, boobaa xëy na loolu noonu dina wàññeeku. Mooy bu nit ki ñëwee ñu indi ko dossier am, ñu ne kii lan lañ koy toppee, ñu ne ah, kii kat nee nañ dafa sàcc benn ginaar, wala kii kat nee nañ dafa def lii. Boobaa moom mooy xool nit ki yan garantie la teg. Est-ce que nit ki am na loo xamante ni nii mën naa ci sukkandiku bàyyi ko mu dem ñibbi këram, heure bu ma ko soxlaa ma woo ko mu ñëw? Est-ce que nit ki tey si dayo bi nga xam ne toll na fi, maa xam dafa nekk chef d'entreprise wala mu nekk homme d'affaires wala mu nekk ñoo xamante ni nii xëy na ay milliers de personnes si moom la ñu yaakaar, kii war naa ko mën a takkal bracelet électronique, war naa ko mën a def sous contrôle judiciaire, nangu passeport am, du génn réew mi? Donc loolu lépp dafa nekk ay formes yoo xamante ni boobaa un juge de liberté et de la détention dina mën a sukkandiku si loolu noonu. Mais nag loolu fekk changé wuñu ko. Mais texte yi fi nekkoon jamonoy Abdoulaye Wade, nekk fi jamonoy Macky Sall, moo fi nekk ba léegi. Amul benn changement, dara amu si. Kon je pense que loolu noonu aussi président wax na ko ci discours am, mais aussi war nañ ko gën a baral pour teg un juge de liberté et de la détention. Bu ko defee mandat de dépôt systémique yi mën a wàññi, parce que man personnellement d'accord ma si.
Waaw, am na solo. On vous rappelle que Bah Diakhaté mi ngi recevoir Ousmane Sarr, doon activiste ñu ràññee ko bu baax, nekk également ancien détenu. Di jaajëfal bu baax Mor Fatou Djité. Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Merci beaucoup à Mame Dior, merci beaucoup Abdou Aziz Ngom également, merci Jonas Diatta également, merci Abdoulaye Lam aussi, merci beaucoup Nando également, Fatou Touré. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm ci ànd bi nga xam ne yeneen koy ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Ñu jàllaat aussi ci beneen actualité, Ousmane Sarr, bu soxal taskati xibaar bi di Bachir Fofana. Moom nag ñu ngi koy toppee lu jëm ci wàllum diffusion de fausses nouvelles, maanaam joxe ay xibaar yoo xam ne du dëgg. Démb nag la ñu ko déglu ca cybersécurité, ginnaaw bi Libération bindee sanax bindee ne ki nga xam ne moo di El Hadj Malick Ndiaye moo ko daal di porter plainte, mais par la suite avocat am di maître Baro xam le ne ki nga xam ne moo di procureur moo daal di autosaisir ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci wàllu mbirum oto yi. Mais pour en revenir justement, mais est-ce que jàppaloo ne mbirum oto yi aussi le président de l'Assemblée war na ci communiquer?
Bachir Fofana journaliste la.
Oui, journaliste la woon.
Mi ngi am carte de presse ba léegi.
Journaliste la.
Non, ba léegi.
Non, journaliste la.
journaliste la woon, mais est-ce que Non, damay laaj, damay poser des questions rek. Est-ce que ba léegi journaliste la?
Journaliste la ba léegi.
Mi ngi si corps journaliste.
Ba léegi.
Ah, mosu si retiré wu.
Ah, je pense pas.
Ok, c'est bien, loolu rek laa doon laaj. Xam nga Bamba, pour man, journaliste ci Sénégal war nañu mën a xoolaat seen taxawaay ak seen doxalin ak seen façon bi nga xam ne moom la ñuy exercer métier bi, parce que métier journaliste dafa nekk métier bu noble.
Mais loolu correct moo koy wax.
Non, mais bien sûr, askan bi da koy wax. Askan bi, mais correct, yow xam nga ne correct, depuis certain temps seen liggéey dafa suuxe si lu bëri bëri bëri. Dem nañ sax ba naan dañuy tëj seen bureau.
Parce que y a plus de financement.
Merci beaucoup. Kon duma ñëw si correct. Kon damay wax man en tant que le citoyen lambda bi nga xamante ne nii damay déglu des Sénégalais lambda comme man di ko wax. Comprendre nga? Tey, avant may ñëw si le cas de Bassir Fofana, Bassir Fofana fi nga xam ne fi la waxee li mu wax muy si seenu Aïssatou Diop Fall. Mais xoolal Aïssatou Diop Fall, ñaata nit ñoo jógee si Aïssatou Diop Fall ñu convoqué leen? Lan moo tax ñu leen di convoqué? Mooy que ne nit koo xamante ni yow nee nga da nga yor sa benn chaîne YouTube, da ngay dalal ay nit pour ñuy ñëw di dafa yow émission di wax ci actualité. Mais heure boo déggee ne juum nañ ba wax benn baat bu garaaw, wala ñu bëgg def benn révélation, wala ñu bëgg wax lu garaaw ci benn doomu aadama, xam nga nan ngay def pour attirer attention nit ñi? Da nga naan: "Daggal leen ma loolu, daggal leen ma loolu." Daane la ko: "Waxaatal, waxaatal li nga waxoon."
Kon non, attends, ça.
Non mais Bamba, non Bamba, non Bamba, li ma lay wax ni dafa sérieux. Da ngay, non, da ngay seetaan. Non, mais li ma bëgg a wax ni da nga may déglu. Mais da nga may déglu. Mais Aïssatou Diop Fall, mais dafay saraxe ay invité.
Ah bon?
Oui, bien sûr, c'est le professionnalisme. Dire vrai, parce que nit koo xam ne xëy na dafa juum ba wax benn wax, wala wax na benn wax nga xam ne kii kat li mu wax nii mën na ko indil erreur, mën na ko dugal ci problème, nga war ko recadrer ne ko: "Ah, maytul kat, wala li nga wax nii kat, est-ce que am nga si lu leer?" Mais nga ne ko taxawal foofu, ne daggal leen ma loolu ba pare, ba ñu bañ commencé koo dagg, nga ne ko waxaatal, mu waxaat. Mais buñ ko jàppee, kan moo ko jàppale? Yaa ko jàppale tout simplement. Dañoo waxante dëgg, Bamba, am na loo xam ne du journalisme pour man, wax dëgg Yàlla. Léegi Bassir Fofana taxaw wax, dafay affirmation wala ay confirmation laa ko mën a wax, parce que confirmation mi commencé si nga ne: "Ah, xam ngeen kan moo gagné ma."
Ki gagné marché bi, Cheikh Gueye mi nga xam ne la mooy Ismaïla Madior Fall, moom lañ doon jiiñ corruption. Xam nga loolu dafa ñaaw. Su nekkee dëgg, El Malick Ndiaye daanaka ko moom daanaka moom xam, xoolal wax jooju nu mu ñaawee.
Mbirum corruption.
Exemple, maam mu ne ki nga xam ne Ismaïla Madior Fall lañ koy toppee nii ba takkal ko lam, ki ko maam corrupteur bi, mu ne kooku moo gagné marché bi.
Rëy na.
Dafa rëy. Léegi nag Bassir Fofana, ñëpp nangu nañu journaliste bu mag la woon, nekkoon na ci journal yi mag, mais nag gëj na nekk ci journal, gëj na def journalisme. Te dañ koo gis nag des fois plus souvent ci arène politique bu bëri mu ciy dem. Keroog bay Bougane di wax mu ngi fa, Barthélémy Dias ba muy wax mu ngi fa. Xam nga àdduna tamit aussi, bu ñu wax liberté de la presse, liberté d'expression, ngay wax lu la neex. Suñu waxee ñu naan non, liberté d'expression, di waxal nit ki lu la neex. Ah, bu la yow léegi su nekkee ne ci booy Pastef fi la dal, nga ne non, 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 justice fa war a dem. Gis naa Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall ak kanati bëri na ay gars yi naan non, dañ ko war a bàyyi parce que liberté d'expression. Non, gars yi dañuy wax dëgg. Nit mën ngaa wax lu la neex, mais munoo toog nag du duudal nit ki pare, ah, bëgg wëlbatiku naan liberté d'expression. Léegi nag xamal la laa leen tegal. Lii dafa daloon Pape Alé Niang. Pape Alé Niang, mbir mi da koo daloon. Bassirou Fofana mii moo ko.
Marché bi, ñu ne la kan? Nga ne Cheikh Gueye. Ñu ne la kuy Cheikh Gueye? Nga ne xam ngeen ki nga xam ne moom moo geroon Ismaïla Madior Fall affaire 50 millions. Déjà kon wax nga ñu Cheikh Gueye moom moo amoon problème ak Ismaïla Madior Fall. Yemoo si loolu, nga ne ñu sax dañ ko doon teg bëgg a takkal bracelet électronique, mu bañ ne kenn du ma ko takkal parce que homme de fer la. Ñu bàyyi ko noonu, bañ ko koo takkal. Kon déjà joxe nga ay indication si nit ki ba ñu xam ne déjà kon yow nit kii ngay waxal, waxoo keneen. Nga ne moo gagné marché oto yi. Xam nga foofu lan la doon wan, maanaam lan la doon wan askan bi? Li tax mu indi affaire Ismaïla Madior Fall, affaire indi bracelet électronique bi, door indi affaire marché yi. Xam nga lan la bëggoon a wan Sénégalais yi? Mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite dañuy wax naan jub jubal jubbanti, mësuñu see nekk. Parce que li tax mësuñu see nekk mooy am na koo xamante ni moom moo jàppale Ismaïla Madior Fall. Bi mu ko jàppaloo ba pare, ñu jox ko marché oto yoo xam ne ay milliards la. Kon li tax ñu jàppale Ismaïla Madior Fall, ñoom ñoo ne si ginnaaw. Loolu la bëggoon wax Sénégalais yi. Nga jóge si loolu, bi nga déggee ne am na plainte boo xam ne am na si, nga toog si beneen télé Ñu ne la: "Ah, Cheikh Gueye bi nga wax kat, est-ce que du Cheikh Seck wala Cheikh nangam?" Nga ne: "Ah, en tout cas ñaari Cheikh yi dañoo daje." Kon yow ki la jox dossier bi nga wax ko, xanaa bi xanaa xooloo dossier bi.
Ne bu jéemoo, bu juumee aussi dina jéggalu ay wax.
Non, mais xam nga bu juumee dina jéggalu. Pour man, xam nga, gis nga boo xamee ne ay juum de, gis nga nit ni nga ni mu waxee, pour man juum mënu see am, parce que li tax juum mënu see am mooy le fait que nga taxaw joxe ay indication, wax nit ki nan la mel, mooy kan, nan lañ ko xamee, lan la, lan moo tax mu dugg ci débat public bi. Parce que Cheikh Gueye, ñu bëri buñ ko xamee ay affaire Ismaïla Madior Fall la. Le fait que nga joxe loolu indice yooyu rek ba nga xam ne nit kii la rek, juum mënatul am foofu noonu. Mais maa tey moo fa am ak mensonge, te loolu moo si warul am ci métier bi. C'est ça la vérité. Man ma jox la information, Cheikh Gueye n'a pas soumissionné dans ce marché. Bokkul sax ñi nga xamante ne nii bokk na ci liste bi ñu war a gagner marché oto yi. Cheikh Gueye bokk si.
Oui, loolu tey Les Échos, je pense, bind na ko.
Mais bien sûr, Cheikh Gueye bokk si. Kon déjà moom def na erreur. Léegi nag loolu bi mu amee, le président El Malick Ndiaye, bien sûr, parce que maa ngi dégg Madiambal di si wax naan non nañ ba non, bien sûr que am na plainte boo xam ne bëggoon na ko def jaarale ko si maître Bamba Cissé. Pour plainte.
Kon amoon na juste.
Non, plainte en tout cas doon na waaj a am. En tout cas am na plainte bu ñu doon bind. Mais nag li tax ñu jàpp Bassirou Fofana du plainte bu El Malick Ndiaye dugal, mais le procureur de la République moom moo autosaisir pour ne nañ ko wóolu ndiw nit kii, parce que li mu wax dafa garaaw. Moo tax procureur nañ ko ko indil. Moo tax bi mu àggee, lan lañ ko notifié? Diffamation, diffusion de fausses nouvelles. Te nag bul xaar kese ñu ko doon ñu déglu ko ci affaire El Malick de. Jàppal ne mën nañ ko déglu ci affaire li mu wax ci affaire rapport ak affaire bracelet électronique bi.
Oui, loolu la.
Bien sûr, mën nañ ko ci déglu.
Kañ la aussi bokk na ci li ñu ko.
Non, déggoo ma, dañ ko siy déglu. Moo tax duñ ko déglu kese ci affaire oto El Malick yi mu wax, mais aussi dañ koy déglu ci par rapport ak li mu.